Ajaratu daal. Kii ñuy wax Kader.
Kader.
Men.
Bu Sen TV léegi.
Waaw.
Ok.
Dafa nekkoon Colobane, côté yooyu la dëkkee. Toog ak ay xaritam, xam nga léegi dimanche bi. Mu sol kilootam, sol tise, ñu naan ñuy attaaya. Mu dégg ñu ni waa Colobane ñu ngi si ay jafe-jafe, marché ambulant ya. Mu jënd masque si bitig bi, takk, jël téléphone am pour dem jàppale leen seen jafe-jafe yooyu nga xamante ni amee nañ ko, te gouvernement mu jàpp ni gouvernement bee nañ ko teg. Mu àgg taal, tàmbalee jël, gars yi ni ko du fi.
Ñan ñoo ni ko du fi? Waa Colobane?
Waa Colobane ni ko ñoom amuñu ay jafe-jafe. Léegi dañuy ànd ak Modou Diouf mu jox ñu élément bu ñëwee ñu jàngatandoo ko. Mi ngi noonu, dafa doon dem pour taxawu leen seeni jafe-jafe. Waaw, Kader la.
Ki sol sous-vêtement bi.
Waaw.
Ok.
Di leen jël pour bu wane ni ñii ñi ngi si ay jafe-jafe te gouvernement bee leen ko teg. Gars yi ni ko daal bëgguñu jafe-jafe, ñun amuñu benn problème ak gouvernement bi.
Waaw.
Da nga ñoo bëgg a jabu lii sa nangam nangam yu ba wax ko ni ko di ko accompagner ndànk, di kaf ak moom, di ko accompagner ba mu génn Colobane.
Xanaa loolu filmé wu ko.
Filmé na lépp kay.
Waaw, tax tegaloo ñu loolu.
Xam naa daa daa àggut mais gars yi dañ waa doxal rek, yow garaaw de dem, waa demal rek.
Loolu ngeen ñu tegal loolu ñu xool
Di ko accompagner ba mu génn Colobane.
Modou mu ne tibbal ci loolu.
Voilà.
Wan ñu ko tamit.
Noonu lañ ko accompagner ba mu génn Colobane, ñu ne ko ñun suñuy jafe-jafe yow daal doyoo ñu si.
Ci gàttal daal dañ ko dàq diplomatiquement.
Waaw kay, voilà. Noonu lañ ko waxee. Omar, noo gisee Kader loolu nga xamante ni waa Colobane ñi ni dañoo nekk si ay jafe-jafe te déjjati bi ñu leen di déjjati, Kader dem pour waneel leen ko, ñu lànk ni ko dooñu ko waneel?
Man de Kader, barke Mohamed, dama foogoon day jaay ay masque ak ay caleçon ay sous-vêtements. Non, dama foogoon bi ma njëkkee gis vidéo bi, ma foogoon jaaykat la quoi man.
Bi si jaaykat yi nga ko tegoon.
Waaw, ci jaaykat yi. Waaw, parce que mais après laa comprendre ni Kader la quoi. Ak lan la foon def ak kan moo ko tax, parce que Kader, est-ce que Colobane la dëkk? Kader Mbaaw la dëkk yaakaar naa. Mbaaw Kër Massar la.
Mais mbaaw mu ñu faa jëlee ab kiloot mbaaw ba Colobane, mbaaw bu Colobane kilootam bii moom kay na dëkk Colobane rek doon attaaya ak xaritam, dégg ñu ne gaa yaa ngi ci jafe-jafe, mu àgg fa.
Est-ce que Colobane la dëkk? Daa am ko ne Colobane la dëkk.
Waaw, jëlal loolu rek.
Ah, yow kon amul la ci wóor.
Déedéet.
Kader des fois bu gis ko Kër Massar de. Te Mbaaw Kër Massar la gën a jege.
Waaw, ah, kiloot bi ma si jaaxal de.
Non, mun naa am dimanche bi la rek. Da doon dimanche, loolu tax sànq man la jaaykatu caleçon laa ko tegoon wala jaaykatu sous-vêtement wala jaaykatu masque ak yooyu. Am na Kader kenn xamewu ko lii.
Kenn.
Ak lan moo waral masque bi ak masque, parce que booy ci vidéo ñi ngi naan ko da ngay laqat di masque wu.
Yaakaar ne xàmmewuñu.
Ay sa foog ne xàmmewul la.
Waaw, ñu bari de bu ñu dem si mbooloo dañuy takk masque rek, xaj na looloo tax.
Mais
leen doon dimbali ji moom seen jafe-jafe yi.
Waaw, li mu doon filmer moom dafa am chaîne bi muy doxal wala waa Sen TV ñoo ko yónni woon?
Waaw, élément la bu àggee joxaale leen ko comme ça yow boo romboon dara tey da nga ko jël, bu egsee jox ñu ko ñu teg ko.
Dama mos a yenu dara indil la fi.
Non, da nga ko gisagul.
Bu ma gisee dara ma leen di woo.
Mais il faut nga jël téléphone nga yor. Téléphone nga yor, da ngaa war a mën a jël pour am preuve, boo toogee di wax bu ñu ko weddee nga teg. Jafe-jafe yi ñu.
Ma dama xamul lan la jublu woon ñi mu doon lii. Parce que ñi mu doon wax bëgguñu wax ak moom. Fa leen mujjee sa Kader demal, soxlawul la fi. Yow kërëb kërëb lu ne yàq na ko quoi.
Ndimbal ndimbali xanaa xamoo.
Kan lay dimbali?
Ñoo jafe.
Mais Kader di nga.
Vidéo boobu tax tegu leen ko, c'est pas.
Mais Kader.
Ñu xool ko.
Mais Kader dama la wax.
Ah waaw, nee nañ ñu ngi koy indi après.
Kader noonu xaru. Man bu doon dee da doon xaru.
Ndax lan?
Démb riir mi topp Sonko fee ak ni Colobane.
Moo fa njëkk Sonko, bi mu demee la Sonko doog a ñëw.
Non, même moment bi mu fay ñëw waru foon ñëw. Man bu ma ko doon conseillé, waru foon ñëw. Waroon toog seetaan comme ñëpp. Mais bi muy ñëw lan moo ko tax a jóg? Parce que bi mu ñëwee, mën na am intention wu ñëw filmer dem yoonam. Mais ñam fay fekk lan la ñuy jàpp ne moo fa yabal Kader. Lu tax mu taamu bis bu Sonko di ñëw foofu?
Non, xamutoon ni Sonko dafay ñëw.
Waaye Kader dama ko ëpp information.
Non, ñun ñu ko xam bëriwul. Sonko bi mu gisee affaire jaadutu si la jóg, si la bind benn communiqué rek.
Non, communiqué bi am na 24 heures avant muy dem foofu. Man leer naa communiqué bi ci samedi bi. Depuis samedi la. Yaa ngi gis.
Non, am naa information.
Ñu loolu ñëpp a yëgoon ni Sonko dafay dem parce que da ko annoncé, ñu publier ci internet bi.
Communiqué bi kay man gis naa ko.
En visite bi.
Sénégal sens interdit.
Sens hein?
Visite bi am na commune def ci communiqué.
Non, non, bind noonu, non, dañ ko bind. Publier ko ci ligne ne Sonko suba day dem Anse Bernard, day dem Colobane.
Ah, dañ ko bind.
Man loolu communiqué bi gis naa ñu publier ko ci internet.
Mais man ma gis dana xam ne nañ arrêté kii bañ saytu ko ba pare. Nañ arrêté
Non, waxuma la lii, dañ na suba à 15h30. Ba sax ci samedi bi am na ñu doon def live nañ ci sax pour yëgle ni suba Sonko day dem.
Sonko day dem.
Loolu moom lu ñëpp yëgoon la. Léegi nag sens interdit amul. Mooy Sénégal Kader war na dem fii, warul dem fii. Mais nit ku ne ji nga da ngay xool le moment ci waxtu wa ak ni foofu meloon, lu ne mënoon na ko ci fekk.
Ndax Ay Sénégal la fekk di leen dimbali, ay Sénégalais tamit Sénégalais di wax.
parce que booy yi ma déggoon. Mais ndimbal loolu bëgguñu ko woon parce que la ko ca fekk mënoon na ñàkk. La ko ca fekk mënoon na ñàkk. Mooy topp boobu ñu ko topp di ko xaxar di ko yàq yenn yi. Am na ñu ko doon jéem a protéger, mais tey ji imaginel ñooñu eggoon démb benn waaye nee na buñ ko dóor, man leen duñ ko dóor parce que film yi ñoo tax. Mais bu film amul woon dara amul, lan moo fay xew?
Ah, buñ ko dóoree mu yóbbu leen si yoon wala mu fay.
Parce que moom ñëpp xam nañ position am ci Sonko, te booy ànd ak Sonko amuñu sago ci Sonko. Kader war fa woon dem. Waxuma ne nag amul droit dem fa, mais
booy Colobane yi am jafe-jafe la mu leen doon dimbali.
Non, Kader xaaruñu ko ci moom. Kader du état, du maire, du député, xaaruñ ci moom ndimbal quoi. Pour man li gënoon, man dama koy xelal nag, waxuma waru fa woon dem quoi. Bu doon naay moom.
Bu ma nee ko gàttal Day gën a guddal.
du ma fa dem.
En tout cas
yow bu mere na la mere tey.
Kader mi dem fee di taxawu gaa yi far ñu ne ko doy na.
Kan?
Nga ni?
Kader mi dem di taxawu ñee ñu doon yëkkati, ñu ne ko doy na, jurul nga ñuy taxaw.
Waaw, booy daagu da ngay daagu foo xam ne da nga fay wax lu baax. Kader daal
Déedéet, mbirum wax lu baax dañuy yëkkati ay nit.
Kader daal
mu gis ni ñii ñuy yëkkati ni ñu yëkkati yoon mu dem fa di wane loolu. Bëgg ko wane.
Assane dafa am loo xam dañ koy wax te dee.
Ah, man de du ma si waxante te dee.
Assane Déglu ma rek.
Wax te dee du ma si fekk de, da ngay wax rek waxal li xew rek.
Yow waxuma ak yow, déglu ma rek may déglu. Yaa ma déglu lu ma posé question da nga may bàyyi Da ngay déglu ma rek, boo may wax da ngay bàyyi ma wax Assane, ma tontu la.
Mais wax te dee wax te dee jooju moo mën a ñàkk. waxal te dund rek. Mais waxal te dund.
Parce que da nga ma posé question ma tontu, damay tontu, da nga may bàyyi parce que amoo benn argument, amoo benn wax joo xam ne gis nga ci lu leer. Yow lii Assane lii soo kii wax sax xamoo ci dara, da ngaa ñëw rek di wax.
Waaw, nga wax te dund rek.
Nga da nga doon falax rek ba gis.
Waaw, waxal te dund rek.
Waaw, kon Assane moom ngay wax noonu naan dem mënoon nañ ko faa dóor dóor yu métti parce que gis nañ.
Non, Sénégal duñ def, yoruñu jikko ju bon. Te loolu jikko ju bon Sénégal dóoruñu kenn.
Est-ce que duñu mayaat vidéo bi ñu xool ko?
Voilà.
Jotuwuñu kenn luñ lay dóore.
Pouce bi laa bëgg a gis. Rapidement rek.
Day politique mu ngi nii Ousmane Sonko, yaa gis li xew nii, li nga xamante ni waa mairie ñu ngi lay sagatoo. Kader moom la profité di ko jël pour yóbbu ko émission Kër Dof yi. Foofu la nekk, moo ne nii. Waaw, noonu la demee. Ñun politique ñu dañoo am lu dul naqari ñu koy kaas, politique ñu.
Musoo fee ñëw, demal ñibbi. Ñun politique guñ, demal ñibbi. Kader xamee nañ la, demal ñibbi. Góor demal ñibbi, demal ñibbi. Fii munoo fee am dara, demal ñibbi. Fii munoo fee am dara, seytaane nga. Xamee nañ la, demal ñibbi. Fii munoo fee am dara, xamee nañ la, seytaane nga. Politique guñ, ñun politique guñ, politique guñ, xamee nañ la, xamee nañ la.
Assane, voilà, Assane, lii lépp mënoon naa lii lépp mënoon naa ñàkk. Lii lépp lii ko dal nii mënoon naa ñàkk, ñàkkaloon ko loon ko fa fayda mu ñëw di def loo xam du naka sudul noonu dan la ko fa.
Kan mu def naka sudul noonu?
Moom mi nga xam ni moom moo fa demoon.
Loolu nag su dul noonu am lu xew si réew mi nga dem di ko wane.
War fa war a dem.
Lu tax waru ko wane? Xanaa du Sénégal.
Pour lan mu fay dem?
Lu tax?
Dem foo xam ne yow da nga naan xas ki nga xam ne Bàyyi ma yow Assane.
Déedéet, xamoo si dara, xamoo ci dara. Réew mi ñëpp ko bokk. Am na droit dara xew mu dem wane ji ko.
Demul nag, moom dafa dem pour xool, pour jël ko yóbbu ko ci émission, ay émission.
Waaw, day def émission.
Moo tax ñu ne ko doo ko fi wane.
Wane nañ ko de. Wane télé ba de wane na.
Eh, temps baa ngi jeex.
Gis nga kii.
Noo ko gisee Ajaratu?
Li ngeen di jokko jo.
Non, noo ko gisee Madior, noo ko gisee?
Kii dafa yabaate.
Non, ni ma ko gisee mooy nit la, kenn terewul kenn def liggéeyam. Mais boo koy def da ngay xool le moment opportun. Tey jii dañ doon wax ne dafa am ñun doon yëkkati am leneen ak leneen.
Mu fees dell ak journaliste.
Waaw, président Ousmane Sonko dem fa. Mais bu fekkee ni ça dépend la mu leen wax wala na mu defee ba ñoom ñu ni ko ñun politique nu politigaanunu, loolu ñun xamuñu ko. Gis nañu rek ñu koy pousse muy dem. Donc man bu ma ko doon wax, dama ko doon wax ni da ngay bàyyi ba pënd bi dem nga doog a dem. Booy constaté nga constaté, yóbbu sa télé ngeen waxtaan. Loolu moo doon gën.
Mais si source were bi moom du fa dem.
Waaw, loolu laa wax.
Source were bi mooy tàng-tàng ba ña nga yëkkati mboolem journaliste yëpp nga fa mu dem.
Waaw, d'accord naa, ma ni ko mais lan la fa def ba ñii ni ko demal ñun politique Est-ce que loolu rek la?
ñu ne ko yow jógal fii, loo yóbbu sa Loo yóbbu sa télé bee nga bëgg.
Joxe àllaaji.
Eh.
Hélas, noo gisee élément bi?
Waaw, xam nga Kader dafa jaawale ni mu war a làqatoo. Moom bopp bi la waroon a nëbb, mu nëbb gémmiñ.
Nee na bopp bi la wax.
Kader, gars yi bopp bi lañ ko xàmmee. Kader baskam bi boo baaxul. Am na nu mu doon solee yenn mbaxana yi mën na baax. Mais Mais Kader dafa defe de bu buuree gémmiñ gi sol masque, gars yi duñ ko xam, fekk Kader làqatu mbëtt la làqatu quoi, comprendre, parce que Kader moom mandargaam bopp bi la.
Day ñaat àndul ak Kader kii.
Non, Assane moo garaaw. Assane.
Comprendre nga léegi loolu moo indil jafe-jafe Kader. Waaw, jafe-jafe Kader, parce que nit ku nekk da nga am mandarga, dafa am nu ñu lay xàmmee.
Dëgg la.
Bu ñu la gisee dafa am lu nit ñi di njëkk a xool ci yow.
Bu dee man man bu ma ñëwoon leel bi la
Léegi nag booy làqatu waaw, booy làqatu loolu nga war a nëbb. Mais Kader dafa ñëw muur kii bi, bopp bi, bopp bee ko yoole.
Mais dégg naa ay marchand ambulant républicain ñoom la doon jël de. Dégg naa ñeneen ñi ni ko ñun politique ñu.
Ñaareel bi.
Ah.
Ñaareel bi Kader bi mu demee bay làqatu, C'est Kader bi mu demee bay làqatu, ah, le fait que muy dem di làqatu rek boobu xam na ni li muy def jubut, lu muy làqatu.
xàmmee nit.
Le fait que muy làqatu rek, yaa ngi dégg, Kader xanaa ko boobu lépp moo koy indil boppam. C'est que buur Yàlla Kader Assane bu demoon.
Ah, mu bañoon takk.
Bu demoon takkul masque, deful dara sax, daal di taxaw rek di filmer, gars yi duñ ko wax kii. Mais le fait que muy làqatu ba noppi ne fang la ko gars yi. Kader bu te làqatu nag de, Kader rek vraiment day comédie de.
Nan lañ ko
C'est que rek bon, Kader boo tax xam nga fi toll day confirmer li booy di wax daan émission kër kii, xam nga. Kader moom pour moom yéen Yéen pour moom Kader làqatu na moom yéen béti yow carrément.
Da ngaa bëgg la yóbbu.
Takk na masque de.
Làqatu na kay, ndax xam ne Omar mi xàmmewu ko woon.
Dafa la xamoo, dama foogoon ni jaay ko du kii la, ambulant la, dama foogoon ni ambulant la rek.
Làqatu loolu gën.
Man ambulant la.
Benn waaye am na benn waaye nee na ko Kader, boo demee bul mere sa jabar, bul mere kenn, sa bopp bii moo la feeñal.
Ci internet.
Waaw. Nee na ko bul mere sa jabar, bul fi mere kenn. Waaw, parce que boppam la war a mere métti.
Dem fële. Ñëpp xaju ko ci.
Xaj naka xaj.
Lii mooy liggéey si ba doon bañ a liggéey.
Nit ñi wax ba yegg nu mu naan dafa xaju fi dafa
La ma doon wax naan daa am
Xam nga kii, xam nga kii.
Yow am nga temps de.
La ma doon wax naan daa am ñi xëy si ak ñi liggéey si.
Jommi
Nee na xaju fi. Yow kuy liggéey si te la tax ngay liggéey si mu ne xaju fi. Ah, éliminé na ko de tey xam nga.
Dëgg Yàlla. Kon daal Kader mënul
Non Kader, non, c'est que béti xam nga ma wax la, xam nga tey jii ñoom Issa Tine ñi bu demoon ñu buñ demoon duñ làqatu.
Non.
Léegi Kader lan moo tax muy làqatu? Xam na ni moom li muy défendre lu impopulaire la wala déedéet?
Moom mi sax bu demoon du làq.
Moom xam na ni li muy toog ci plateau yi di wax ñemewut a génn ci bitti di ko wax, parce que li tax ñeme ko, maanaam ñemewut a génn ci bitti sax solo normal. Léegi wuti na pancan, yaa ngi dégg, sol body, yaa ngi dégg, Yor masque.
Te ay costume la naan sax.
Pàncaam yi moom.
Ah, yaa ngi dégg, loolu yëpp.
Non, dimanche.
Loolu yëpp pour moom day làqatu.
Relax la def, relax.
Kader loolu yëpp pour moom day làqatu, pàncan beeg yi yeeg yëpp pour moom day làqatu, bàyyi bopp bi.
Mais masque bi, est-ce que du poussière beeg yooyu ñuy wax ni?
Non, du poussière Bopp bi. Bilaay da non, da doon nëbbatu, wóor na Yàlla du kii, du poussière, nëbb musu mu kii poussière de.
Xamoo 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 lu tax Kader ma ni ci risque la doon dem.
Mais Kader bopp bee ko
Mooy xam na Sonko day dem. Du ñëpp ñoo ànd ak moom foofu, amul nit ko xam ñëpp ànd ak fa nga jëm, ñëpp ñoo ànd ak yow.
Dëgg la.
Sonko sax xaarul loolu. Booy mën nañ jàpp ni Sonko dafa ñëw, kii Kader dafa ñëw pour enregistrer ay nit. Après mu exploité ko.
Non, loolu la booy li mu wax kañ loolu.
Waaw, après mu exploité ko wane nit ñi ànd ak xam na nit ki Waaw.
ni li mu wax loolu la, nee na dafa ñëw pour def kii. Da ko bëgg a politiquer. Yóbbu ko émission kër kii.
Waaw.
Loolu la émission bi daa moom lañ bind di émission bi.
Waaw, eggale ko.
Gis naa vidéo bi.
Émission bi moom wax dëgg fa Yàlla moom, wax dëgg Yàlla ah.
Am na ko wax kay. Am na ko wax da ngaa bëgg, da nga koo bëgg yóbbu, loo yóbbu sa émission ba.
Non, man li ma gëm mooy Sen TV.
Ah, am na ko wax loolu.
Non, Sen TV yónni wuñ Sen TV Yónni wuñ ko.
Non, xam nga Kader. Non, yónni wuñ ko. Parce que mais xam nga
yor seen i reporter, yor seen
Mais day def émission nag, bu def émission am na droit romb dara jël
Non, mais mën naa dem nag yóbbu ko.
Non, man mun est-ce que man damay for vidéo ci mbedd bi rek ñëw exploité ko fii?
Loolu
Du ma ko def.
Non, léegi mbedd, mais journaliste yëpp ko ne.
Omar, loolu boo gisee mu am. Léegi da ngaa war a poser waat question. Xam nga tey ji Kader am na élément yoo xam ne peut-être bu ko amoon, dana ko jàllale. Mën naa jàll.
Ba pare da koy arrangé.
Mën naa jàll parce que boo xoolee seen doxalin bii ñuy doxal moom, xeex lañ nekkee moom.
Dëgg la.
Dañuy xeex. Waaw, dañuy xeex de. Waaw, boo gisee booy jël émission ba tuddee Kër Dof yi it, C'est parce que ci combat lañ nekk ak booy yi. Ñoom nag fi mu toll nii ñi ñuy combat ñoom ñi, xam nga loolu mooy problème. Man de keroog gis naa seen booy boobu di tontu. Daanaka ñoom boobu mooy seen booy boobu ne ba daanaka li mu wax mooy du ma dof rek.
Xaw ma Bamba yaakaar na.
Ah, yow ñu ne la dof nga, nga naan du ma dof, booba la dof tàmbali.
Am ñoo xam
Xam nga ndaw sa sax, ndaw si sax mi ngi ko doon freiné parce que bëggutoon mu xuus ci loolu. Parce que am na loo xamante ni béti buñ la ko waxee, soxlawul nga ñëw ci antenne bi di loolu kan. Léegi yow wane nga ni affaire bi mi ngi déranger.
Metti na ko.
Waaw, léegi loolu mooy tax nag tur wa day gën a sax. Parce que émission bi fekk ma nga fa moom noonu lay tudd.
Parce que ñu ngi naan bi mu commencé di interviewer ambulant républicain yi, ci la coow lu jóg. Kooku ni ñëw ci la ñoo ñëw ni ko ñun politique nu. Bul ñu wane xaw ma lan ak lan. Woowuñu la. Waa ji aussi il a eu l'intelligence mu filmer vidéo bi wane ni mu ñoom di pour wax ni ñoom woowuñu ko.
Waaw, parce que xam nga il faut que ñu ko, mais daal en tout cas carrière daal beneen loolu mbaxana.
Pourtant lu dangereux la sax. Yow imagine ambulant républicain yi xam ne ànduñu ak Sonko, nga filmer leen ak yi mënoon nga sax yow wax ma Kader dafa am intention bi de créer sax conflit boo xamul. Ñii mën nañ wax dara contre Sonko, ñi ànd ak Sonko ñëw dal seen kaw.
Xibaar yi kat tey jii ñëpp neen dañ ko yuuxoo, loolu kay du dara.
Waaw, loolu leer na.
Yéen kaay ñëpp ne dañ yuuxoo Sonko.
Non, xam na loolu amu fa parce que ñun ñëpp ñu ngi ko doon dund, amu fa.
Te yuuxoo amu fa de.
Loolu amu fa.
Waaw, dama ne xam nga ne amu fa te bind nañ ko.
Booy kii ñoo jël ay yuuxu fa.
Nee nañ Sonko dañ ko yuuxoo ba mu daw.
Non, xam ne amu fa.
xam ne
Te loolu
xam ne ki bind. Ki bind
tey yaa manipulé waale.
Déedéet, dama gis ay vidéo ci
manipulation.
Xam ne ki bind tey, ah. Ki bind bind na mais bokkul ak ki jël vidéo. Xam ne ki bind bari na ñoo xam ne fii bu la kenn nax wala dañuy tëdd seen kaw lal di bind selon liñ bëgg ak li ñuy bañ. Mais Kader dafa demoon sur le terrain, risque bi foofu la nekk. Moom am na bët bi ko gars yi di xool ba pare. Am loo xam ne da ko war a maytu.
D'accord.
Man côté boobu rek laay waxee, am na loo xam ne maytu.
Assane, tëjal.
Waaw, mi ngi nii, lii la ñu andi woon kon Kader incha Allah. El Hadji Sa Ndiogou nee na bu dee demet si mel ni na kaalawu wala mu sol kap, takk masque, takki weer.
Kaalaw.
Soli go gadaas kii bu ko defee gën a mën a kii daal.
Caaya.
Caaya ak grand boubou.
Wala jàllaabe.
Waaw.
Waaw, grand boubou, waaw.
Comme ko sol na pàncan doxut na sol caaya.
Merci beaucoup Assane.
Sant nañ ko baax, gërëm ko.
Merci. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.